Jaajëf ci teewlu gi ak bàyyi xel, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru ayu bés bi ci seen Mobile TV Al Azhar Touba. Bokk na ca xibaar yi ca gën a fës usine ndox bi nga xamante ni defar nañu ko ca Touba Bogo, digganteem ak Touba toll ci 20 kilomètre ak 5, ki ko amal di Serigne Ahmadou Badawi Mbacké. Ba tax jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye mi yor lépp lu jëm ci wàllum énergie ci réew bu Sénégal doon daloo boobule usine. Daañu teewlu ay kàddoom ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo. Li tam daañ ci boole li nga xam ne moom moo jëm ci mission Banque mondiale bi nga xam ne amoon na ab tukki nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba ngi daal di càmbar saytu jafe-jafe yi nga xam ne nii am na ci dëkk bi ak itam gox-goxaan yi nga xam ne moo ñu wër. Loolu le nag di bokk ci cadre bi nga xam ne moom mooy mission Banque mondiale bi nga xam ne fas yéene jóg rek ngir saytu yenn ci gox-goxaan yi nga xam ne nii dañoo bàyyeekoo ci acte 3 de la décentralisation bi. Di daañ ci toftal li nga xam ne moom moo jëm ci 20 école publique yi nga xam ne nii mairie bu Mbacké jagle na leen lu toll ci 10 million ak 5 ci koppari CFA ngir daal di wut ay jumtukaay yoo xam ne ni élèves yi daan ci mën a dugg ci biir classe, lu ci demee ni ay craie ak ay livre ak ay cahier ngir daal di mën a jàppale parents d'élèves yi ci yooyu les fournitures. Daañ ci teewlu ki nga xam ne moo di Joseph Salé, inspecteur d'éducation fii ci département bu Mbacké. Li daañ ci toftal li nga xam ne moom moo jëm ci lakk gu metti gi nga xam ne amoon na ci dëkk bu sell bi di Touba. Lu toll ci 12 waxtu la magasin Diop et frère bi nga xam ne bokk na ci magasin yi gën a mag yuy jaay lu jëm ci wàllum tabax ak bâtiment. Loolu nag ñu daal di jàpp ne sapeur pompier daal ay jumtukaayam jamono yi manqué na bu baax a baax. Mbokk yi, lay xibaar la ñu fas yéene faram fàcce ci biir xibaar yi ak yeneen yu ni mel bu nees ki siyaatal gi lay doon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu geeg bàyyi gi xel ci seen Mobile TV Al Azhar Touba. Xibaar dañu koy door ak usine ndox mu neex bi nga xamante ne ni def nañu ko ca Touba Bogo, dëkku Serigne Fallou bi. Digganteem ak Touba toll ci 20 kilomètre ak 5, ki ko fa amal di doomu Serigne Fallou di Serigne Ahmadou Badawi Mbacké. Tax nag ayu bés bi jëwriñ ji ñuy wax Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu industrie demoon foofale ca Touba Bogo ngir daal di daloo li nga xam ne moom moo di usine bu yees boobule. Moom Serigne Ahmadou Badawi Mbacké nag ma ngay leeral ne projet boobule ki nga xam ne moom moo di Maître Abdoulaye Wade ak doomam ji di Karim Wade ñoom ñoo ko dooroon tàmbali ko dugaleen ko seen loxo ba tey ji mu mën koo réaliser. Ki nga xam ne moom moo ko yëkkatil yooyu les kàddu nag di Sidi Makhtar Ka, waaye itam jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na fay kàddu, ñu teewlu leen.
Nee na lii nag li tax mu def ko, ñoom dañ leen a toqi ci liggéey. Jullit rawatina ab taalibe dafa war a faste xànc ak moroom ja, wante wërta yaa fus, wërta yàccaaral, dafa war a liggéey. Lislaam dafa santaane liggéey, ndax kii liggéey mooy mën a faj gàcce. Kii liggéey du seetaan gàcce, day faj gàcce. Kii liggéey sax mooy moom la jaamu yàllam di mën a rafet, ndax kii liggéey mooy mën a saytu njabootam. Kii liggéey mooy mën a rafetal ak bokkam. Kii liggéey mooy mën a yokk am réewam. Kon daal liggéey day loo xam ne lislaam moo ko santaane. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee ne gannaaw day yeesal lislaam, ku ne xam na ne yoonu murit mook liggéey ñoo ànd. Moo tax mu daan digal mag ñi naan leen day leen sanc seen dëkki bopp, day leen sanc seen barabi bopp, ndax ku sañcul ñu rëddal la, te ku ñu rëddal ne la yemal fii.
Kon bu ñu gisee lu mel noonu dafay yoon nag ñu ñëw aussi ñun ne la ñun ñi nga xam ne ñu te ñu ànd président Macky Sall di ko jàppale ci bopp réew mi nga xam ne bii moom la ko Sénégal teg, war ko jàppale pour que lii ngay def également non seulement mu am njëriñ waaye mu mën a law ba ñeneen mën cee roy. Keroog bi ñuy njëkk a boole, ki muy booleeg yow def na ma dinaa la booleeg sëñ Ahmad Badawi ndaxte dafa am projet, waaye boolewuma la ak moom ndaxte taalibe nga, boolewuma la ak moom ndax sama sëriñ la, waaye dama lay booleeg moom ndaxte dafa bëgg liggéey, te jàpp naa ne ku bëgg liggéey ku ne ak tarixa ba munta bokk bu ñëwee jàkkaarloo yow da nga ko mën a jàppale.
Buñ jógee ci mbir moom la dañuy àddu jëmale ci beneen mbir di beneen usine boo xam ne moom jëwriñ jooj di Aly Ngouille Ndiaye teg na fa tànkam te mu nekkee ca Ndindi, di usine bi nga xam ne moom moo di CAIT di def li nga xam ne moom moo di segal dëwlin ju xam ne dinañ ko mën a jaay ci askan wi ñu koy mën di jëfandikoo. Moom Aly Ngouille Ndiaye nag jàpp na ni campagne arachidière bi nag jamono ji seen réewum Sénégal mi ngi koy waaxu jëm ca, moo tax daal mu daal di saytu boobule usine, xool ay jafe-jafe mu fas yéene koo càmbaraat, ndax jàpp nañ ne usine.
Boobule at mu jot dana recevoir ci lu jëm ci wàllum gerte lu toll ci 3500 tonnes, te loolu le quantité la bu nga xamante ni jarul négligé. Ñu teewlu Aly Ngouille Ndiaye.
Comme déjà prétexte bi tey ñëw nañ fii Touba, prétexte bi mooy campagne arachidière bi war nañ ko lancer dans les jours à venir. Ñoom ñu am rôle bu am solo buñ ci joué ci mbàllum gerte, ci wàllu diwlin ak ci wàllu également arachide de bouche. Ci wàllu diwlin am nañ ñoom capacité bu am solo. Déjà globalement am nañ capacité pour traiter 35 000 tonnes d'arachide. Te xam ngeen ne ren Sénégal am na record bu muy ci mbayum gerte, parce que ñu ngi wax dinañu am lu jege 1 126 000 tonnes, muy lu bari. Kon muy prétexte boo xam ne bii dañ koy profiter également pour ñëw xool ñoom ñi nga xam ne ñooy traité gerte gi, naka la ñu war a mën a def ak ñoom pour jàppale leen. Parce que aussi baykat yi bu ñuy bay gerte te bëgg a bay gerte ndax njëriñ yi ci am ak nit ñi muy occupé, baax na également ñuy xalaat bu ñu bayee gerte gi lu ñu ciy def après. Donc loolu nag moo tax ñu ñëw fii tey xool ak moom aussi yan problème la am, ay aussi ak yan solution lañ mën a entamer ak ñoom pour que ñu mën a tontu ci problème yooyu. Benn problème bi ñu wax déjà mooy électricité, du ñoom rek ñoo koy joytu, cher na Sénégal. Électricité cher na, c'est vrai que gouvernement bi depuis bi ñu nekkee ñi ngi nekk ay jumtuwaay yoo xam ne bu sottee électricité bi dina wàññeeku.
Ginnaaw loolu dañuy àddu jëmale ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu suqaliku. Banque mondiale ak Banque islamique de développement ak Agence française de développement nag ñoom lëkkaloo ak nguuruku Sénégal ngir daal di jàppale leen ci suqaliku réew mi. Ba tax nag ñuy wër ci yenn gox-goxaan yi di xool seeni jafe-jafe ñu mën koo saytu, mën koo saafara, rawatina yenn gox-goxaan yi nga xam ne dañoo soqeekoo ci acte 3 de la décentralisation, di ay communes yi nga xam ne ni moom nañu seen bopp ci seen aw doxalin, te itam seen doole demeewul noonu. Dëkk yooyu nag tout dëkk bu sell bi di Touba ca la bokk. Moo tax mission boobu daal di fi ñëw daal di xool daal yan anam la war a mën a jàppale dëkk bi. Jafe-jafe yi nga xam ne yëkkati nañu ko fa bokk na ci lu jëm ci wàllum assainissement, lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak ay yoon. Dañuy teewlu nag ki nga xam ne moom moo di Bachir Fofana mi nga xam ne moom moo yoroon seen kàddu ginnaaw ndaje ma, lii la ci dénk suñu naataangoo.
Xam nga état du Sénégal dafa sàkku ci ay partenaires am, mooy ñu muy jëflanteel ci wàllum koppar, ñu jàppale ko pour ñu gën a suqali suñu communes yi. Parce que ab ADM, agence de développement municipal, moom communes yi moo ko tax a jóg pour dooleel leen ci wàllu équipement, wàllu tali, wàllu leneen. Mais ba ñu duggee ci acte 3 de la décentralisation, communes yi dañoo jógee ci 67, mooy 67, pour dal ci 550, 550. Donc communes yu bees yi nga xam ne ñu jógee ci communauté rurale ñëw ci commune, soxla nañ ko leen jàppale. Loolu moo waral état du Sénégal sàkku ci ay partenaires am ñu jàppale ko pour ñu ñëw suqali communes yooyu noonu. Léegi nag ñun ñu nekk ci benn mission boo xam ne dañuy ñëw déglu communes yi pour ñu xam lan mooy seeni soxla, pour ñu xool programme bi nan lañ koy tëralee pour mu mën a faj soxla yooyu communes yi sulli comme jafe-jafe. Xam nga Touba, Mbacké wala yeneen communes yu nekk Sénégal yëpp dafa am lu ñu tuddee compétence transférée. Commune bu nekk dafa am lu ñu ko jox ci ay sañ-sañ yoo xam ne dañ ne moom moo ci mën a def dara, wàllum njàng mi, wàllum paj mi, wàllum assainissement, wàllum defar tali ak yooyu. Waaye boo seetee commune yu bëri, seeni recouvrement de recette, lu maanaam koppar yu ñuy jël ci muy ci juuti yi ak yeneen, permettre leen ñu def ay équipement yu doy ci wàllu yooyu noonu nga xam ne dañ ci am sañ-sañ. Kon moo tax it ba ñu fi ñëwee Touba fii, dañ ñoo xamal ni am nañ ay problème ci wàllu assainissement, ci wàllu assainissement eau pluviale ak eau privée, maanaam assainissement ndox yi di génn ci kër yi ak assainissement ci mbirum taw bi. Wax nañ tam problème ay tali, wax nañ problème ay centre de santé, hôpitaux. Donc maanaam daal problème yooyu lañ fi sulli yoo xam ne yi tax na ñu ne ñoom loolu mooy seeni tawat. C'est incha allah programme bi bu ñëwee, c'est pour fexe ni ñu saafaree tawat yooyu noonu.
Ginnaaw loolu, wàllum njàng mi ak njàngale mi, lu toll ci 20 école publique la ñu daal di jagleel lu toll ci 10 million ci koppari CFA. Yeneen 5 million itam daal di koy jagleel li nga xam ne moom moo di ay daara. Ñu def lu ni mel di mairie bu Mbacké. Ñu ne nag loolu le yooyu les koppar mi ngi jógee ci fonds de dotation pour les collectivités locales, di fonds boo xam ne nguur gi da koo jagleel gox goxaan yi ngir ñu daal di gën a mën a saytu li nga xam ne moo jëm ci wàllum njàng mi ak njàngale mi bam daal mu gën a mën a mucc ayib. Ñu ne daal yooyu les fournitures dañu ko jagleel ndongo yi ngir seeni waajur daal gën a mën a am Ak oyofte ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum craie, livre ak li nga xam ne moom moo di ay cahier. Ginnaaw ba ñu ko jébbalee 20 école yooyu leen ak ki nga xam ne moom moo di Joseph Salé di inspecteur d'éducation fii ci IEF bu Mbacké, yëkkati na ay kàddu di wax njariñul li nga xam ne moom moo di fourniture yooyu leen, ñu teewlu ko.
Directeur d'école yi ñoom toog nañu def lu ñuy wax dispatching, mooy maanaam école bu nekk day wax dañuy définir par rapport effectif bi mu am, effectif bi mu am, ñu def dispatching, école bu nekk mën ci am loo xam ni moom la war a am ci fourniture. Njariñ bi mooy jàppale parents d'élèves yi rek, jàppale parents d'élèves yi, parce que dañu xam ne fourniture yi dañoo cher, dafa nekk loo xam ne lu diis la ci parents d'élèves yi. Buñ ko jotee nii comme ni ñu ko jotee, fourniture dafay dem directement ci élèves yi. Comme ni ñu ko waxee sànq, dafa di fourniture yoo xam ne buñ ko jotee, bu su ëllëgee dañ koy jox élèves yi suba rek. Fourniture yi, cahiers yi ak craie yi moom nañ des ci école yi, waaye cahiers yi élèves yi nañ ko jot suba.
Duñ jóge ci loolu, ci mairie bu Mbacké fa la ñuy desandi, ndax coow li nga xam ne ni dox na ci diggante maire bi di Abdou Mbacké Ndaw ak koo xam ne ni nekkoon na fa conseil municipal di Bara Gaye. Moom Bara moom la yëkkati woon ay kàddu tuuma jagle joxoñ ko ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbacké Ndaw. Jàpp ne daal école bi ñuy wax école Serigne Massamba Mbacké, mairie bu Mbacké dafa yëkkati lu ci lu toll ci 31 million ci koppari CFA dugal ko fa ngir fas yéene defaraat école boobu te amoon na benn way defal yàlla boo xam ne nii fas yéene woon na cee def lu toll ci 58 million te du ca laaj benn dërëm mairie bi. Loolu le ñu ne jàpp ne daal mairie bu Mbacké da caa bëgg a indi ay tànki caaxaan ak luubal. Moom Abdou Mbacké Ndaw nag indi na ay tontu ci li nga xam ne ni moom moo xew ci digganteem ak Bara Gaye, ñu teewlu ko.
Kooku nga wax di Bara Gaye dafa ma bind félicité ma message bi ma gagné, ne ma wuyu ma téléphone, maa lay woo. Ma woo ko, mu ne ma man de mën naa nekk secrétaire municipal ndax am naa aptitude yi, te it sa maam laa yaakaar. Wax ay waxam tey ba cekken la samay maam nekkoon nangam ak nangam, naar laa samay am nañuy mbokk Mauritanie, bëgg naa laa jàppale, sëñ Touba laa yaakaar, sëñ Abdou Borom dër bi mooy sama maam sëriñu baay. Wax nay waxam daal, ne ma nag mën naa nekk secrétaire municipal jàppaleel te loo bëgg may doon sa Baay Faal. Ma ne ko dégg naa ko. Am ku ne ma kii ni mu def Iba Gueye, Iba Gueye jàppale ko, dimbale ko, mu xëy war ko def ko saaxo, kii boo àndee nag moom it lu ko war la lay def. Léegi mu woowaat ma téléphone ne ma dama bëgg ñu gisewaat toog waxtaan. Ma ne ko ñëwal. Mu ñëw waxa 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 wax ne ma man daal pare naa pour nekk sa Baay Faal, jàppale ndax ay jeunes nga war a àndal yu mel na man nangam. Ma ne ko d'accord. Mu toog lu yàgg gis ne Moustapha Ndiaye ñëw na, mu dikkaat ne ma man daal kon bëgg naa nga jox ma benn responsabilité, ma ànd ak yow jàppale la ñu politique, ndax da ngaa war a politique, ndax am nga avenir politique. Mais sëñ bi koy àndal da nga koy wóolu, wóoluwuma ko mais ma zappé ko. Léegi nag ci cadre boobu lay wax ñu bari Cheikh Abdou kenn mënu koo gis, du recevoir kenn, du wax ak kenn. Sëñ bi boo amee projet bu amal dëkk bi njariñ da nga koy bind, bu fekkee mën ngaa bind, soo mënta bind nga bindulu, boo ñëwee ñu waxtaan ci. Mais foo toog ne am naa projet toog di ma woo, man du ma dox ci loolu sëñ bi, c'est aussi informel. Ba tax na man de du ma nawleeg moom ci juddu, du ma nawleeg moom ci jàng, du ma nawleeg moom ci politique, du ma nawleeg moom ci dara, moo tax du ma ko tontu.
Nañ leen ko waxee woon ci junj gi, lakk gu metti moom moo amoon ci ay bés bi ñu génn ci dëkk bu sell bi di Touba, fi mu amee woon di ci 28, di benn quincaillerie bu nga xam ne ni day jaay lépp lu jëm ci wàllum matériel, lu jëm ci wàllum bâtiment ak yu ni mel. Lakk gi nag ba nëga ni kenn xamul lan moo ko sabab, waaye borom magasin bi ngi jàpp ne ay téeméeri million daal ñàkk na ko ci googulee lakk. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fekkee mbir mu ni mel nag ña ngay fësal ne sapeur pompier daal daanaka mën nañ amul benn jumtukaay, rawatina bi nekkee ci dëkk bu sell bi ci Touba, ndax lakk googule doo duré na lu toll ci 12 waxtu te mënuñu koo fay. Daanaka jumtukaay ya ñu yor daal mënut a fay lenn lu jëm ci jëye ju ni mel. Ñuy sàkku nag ci nguurug Sénégal daal mu daal di gën a yabal ay jumtukaay ci dëkk bu sell bi Touba ba jëye yu ni mel su ci amatee daal di ci mën a indi ay saafara. Ñu teewlu Khady Bara Diop di kenn ci njabootuk ki nga xam ne moom mooy borom magasin boobu la, ñu teewlu ko. Ban heure la lakk bi commencé?
Tey 11 heures la commencé, mais sapeur problème waaw am na part de responsabilité parce que matériel bi doyul. Sapeur su demee di fay lakk te amul Mu tudd kii amul matériel. Seen raakool bi amul pourcentage boo xam ne ndox mi na mën a yéeg ci kaw. Deuxièmement, sapeur yi ñoom amuñu sax échelle boo xamante ni war nañ see mën a yéeg pour fay li ci kaw. En tout cas seen faute feeñ na fi à 100%.
Ñan ñoo leen di dimbale instant yi?
Koñ bi nag dëkkandoo yi ak ñi nga xam ak ñëpp, wax dëgg yàlla jàpp nañ si, ñëpp jàpp nañ si dëkkandoo.
Mais dépôt bi lan moo si nekkoon?
Ah, dépôt bi ay lasso, ay diluant, affaire yooyu daal, affaire de quincaillerie yooyu, matériel quincaillerie rek moo ci nekkoon.
Lan moo nekkoon ci biir? Mais est-ce que xam nañ cause lakk gi, maanaam fan la jóge?
Cause lakk gi non loolu fekkewu ma, fekkuma fi moo tax.
Waaye daal duré na ay waxtu yu bëree bëri mënul fay ba léegi.
Na 11h ba léegi te fayul, xam nga ni yàgg na, yàgg na trop.
Te jàpp nañu fii ak ba guddi dina fay ak yooyu, yéen a ngi ci def ay pexe.
Ah, peut-être.
Ana borom place?
Sapeur yi rek ñoo ci mën a xam parce que lakk ba tey te kii te fayul de, wax dëgg.
Ana borom place?
Lii avion sax waroon naa mën a jógee Dakar ñëw tim ko fay ko, parce que hélico, parce que mérito nañ ko.
Ginnaaw loolu ñu àddu jëmale ci wàllum politique. Opération Macky bàyyil Toussaint di opération bu nga xam ne ni UJTL bu Mbacké ak bu Touba dañu ko yëkkati ngir Macky Sall njiitu réew bu Sénégal daal di bàyyi ki nga xam ne moom moo di Toussaint Manga. Ñoom ndaw yi bàcci soog yi nag daal di jàpp ne jamono ji yëpp ñu ngi daal di ñaan préfet bu Mbacké mu daal leen may ab bis boo xam ne dañ cay amal ab doxum ñaxtu, waaye mel na ni moom préfet da leen ko lànkal, waaye ñi ngay fësal ne duñu noppi tey te duñu noppi suba, daañu def lépp loo xam ne nii seen kemtalaay kàttan la ba ki nga xam ne moom moo di Toussaint Manga génn ci kaso bi. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo yoroon seen kàddu ci ndaje moo xam doon nañ ko def ak taskatu xibaar yi muy Chérif Fall, ñu teewlu ko.
Waaw, ndaje mi li ko wund bari na, ndaxte bi ci njëkk mooy libération Toussaint Manga ak benn mouvement bu ñu taxawal tuddee ko Macky bàyyil Toussaint. Je pense que loolu booba léegi ñu ngi ciy liggéey ba moo waral ndaje mi tey. Bi ci desit mooy injustice bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi di dox ci ñi nga xamante ni ñooy parti pouvoir bi fi nekk muy APR. Loo xamante ni mooy comme marche bi nga xamante ni moom lañ déposé, ñuy wax préfet lii ñuy déposé nii suñu àq la ak suñu yelleef yoo xam ne dañ ko moomal suñu bopp di ko laaj. Bu ñu ko joxee ñun ñoo ko moom, bu ñu ko joxul ñun ñoo ko moom. Quand est-ce que nag bu fekkente ni tere nañu ko, ah na ko wóor na ne suñ àq ak suñu yelleef daan ko laaj te li ci war daan ko def.
Ginnaaw loolu beneen ndaw bu jógati yëkkati ay kàddu di Khadim Sylla, di coordonnateur des affaires politiques bu député bi di Abdou Lahad Seck Sadaga. Moom Khadim Sylla moom la sax yëkkati ay kàddu ci bis bu nga xam ne dañ doon jébbal ay bale jigéen ñi nga xam ne ni ay militant lañu ci parti bi di APR ngir ñu gën a mën a caytu gox bi nga xam ne ni moom moo di forage wu Ndiouga Kébé. Ci la yëkkati la yee kàddu daal jàpp ne daal jamono ji APR dafa rafle lool ci dëkk bu sell bi di Touba, amul benn yëngu-yëngu bu nga xam ne ni moom parti bi yore réew mi mi ngi koy def. Kon daal jàpp na ni daal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Kanté dafa war a ñëw fii ci département bu Mbacké, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir daal décanter li nga xam ne moo di situation bi ñu nekk jamono ji. Nee na mi ngi yëkkati ay kàddu di ko woo, ñu teewlu Khadim Sylla.
Xam nga ne parti bi taxaw na ak taxaw moom jarta wax, parti bi moom taxawut, loolu moom jarul sax ñu ci werantee ka wax, ndax parti bi bu taxawoon du ñu gagné en élection locale yi passé. Te ku ne gis ne aussi ni muy doxee ci biir dëkk bi, véritable animation politique amu fi. Ñi ngi góorgóorlu nag, ndax lii Abdou Lahad def, yaakaar naa fan yële gis ngeen ñu nekk ci àll bi, ñi ngi jéem a góorgóorlu ci suñu propre moyen di ci def ay activités pour animer le parti au niveau de Touba. Ku ci mel ne aussi le ministre Khadim Diop, wax dëgg yàlla lépp luy yëngatu ci parti bi ci département mi ngi ciy dugal loxoom, ñu leen ci sant bu baax ak di leen gërëm ak yeneen responsable. Waaye nag wax nañ dëgg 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 yàlla ne néew nañ ci doole, moo tax ñuy oo ki nga xam ne si tey jii mooy woote woo nekk Baye Fallou Macky Sall te kenn weranteelu ko, ki nga xam ne ni parti bi moo ko ñor ak président Macky Sall, guddeeg bëccëg ci lay yëngu di wër Sénégal, di xool fépp foo xam ne parti bi am na fa jafe-jafe mu intervenir fa pour décanter situation yi. Kooku di docteur Cheikh Kanté, directeur port, ñi ngi koy ñaan xale yi xam ne ñi ngi bëgg ay financement, ñi ngi koy woo, jigéen ñi bëgg ay financement, ñi ngi koy woo, responsable yi nga xam ne bëgg nañ ko leen jàppale au niveau local aussi, ñu ngi koy woo mu dugal loxoom ci parti bi fii ci Touba. Mi ngi koy defal yeneen zone yi nga xam ne am nañ difficulté, Touba nag war na cee bokk. Kon solennellement docteur Cheikh Kanté ñu ngi koy oo pour mu ñëw jàpp ci parti bi au niveau de Touba.
Buñ jógee ci loolu, geneen wàllu gu jëmaat ci wàllum politique di li nga xam ne moom moo jëm ci affaire Cissé Lo ak Khady Gueye, di soxna soo xam ne dafa fësal ci këru taskatukaayu xibaar yi ne Moustapha Cissé Lo da ko jaay benn visa bu nga xam ne toll na ci 2 million ci koppar yi CFA. Moom jaajëf ci bàyyi gi xel, ñu ngi leen sant di leen gërëm ci bàyyi gi xel, waaye itam di leen wax ni mën ngeen abonné ci seen mobile TV Al Azhar Touba, waaye itam mën ngeen télécharger li nga xam moo di application bi ci www.altouba.com. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne itam màggal Touba gi ñu dëgmal incha allah fas yéene nañ ci ànd ak yéen ci ay plateau, ay reportage na mu gën a amee solo incha allah, gën ne rafete itam di ngeen ko mën a seetaan ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di dig daje équipe bi yëpp, Serigne Mor Joxaane, ñoom Serigne Lamine Touré, ñëpp daal ñu ngi leen di dig daje ci mbir yu am solo ci liggéey bu rafet rafet ci màggal Touba ñu ngi ñu dëgmal ci 18 fan ci weerub safar. Ñu ngi leen sant leen gërëm leen dig daje ay bés bi ñu dëgmal. Jërë ngeen jëf.
Liggéey suba ngoon mu nekk ci parti bi, lim ciy def kenn def ko ci, alalam fekkewu ko, coonom fekkewu ko, ñun ñi topp ci moom di ay jigéenam tam lu ñu mën ñu ngi koy def pour parti bi jëm ca kanam. Te lu ñu liggéey ba defe na ñoo ci ne ñu yàqal ñu ko, te du ñenn ñu dul ñu nekk ci parti bi. Loolu nag la ñuy interpeller monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, mu mettre fin à la récréation. Ay Cheikh Kanté ak El Hadj Diouf n'importe quoi ñu ñëw fii di ko accuser président Moustapha Cissé Lo, te bu ñëpp meloon ne moom kon kenn waxatu ko, président Macky Sall du sonn te li mu bëgg dina ko am ci jàmm, ndax dooleem du ko fekke, poosam du ko fekke, lu ne mi ngi koy def pour parti bi jëm ca kanam. Te lu mu def ñu bëgg ci xëpp suuf jaxase ko ak askan wi, yàq ab liggéeyam, xajamal ko. Loolu nag lañ bëgg mu arrêté. Sinon bu ci président mënut a indi saafara, ñu wax ko mu bàyyi parti bi, seet leneen ñu dem opposé wu lu ñu am jël, ndax ñun fu mu ñu xooloo moom fa la ñuy xool, ndax moom lañ xam, moom lañ gis, te mooy taxaw suñu soxla. Ñuy soupçonné du kenn ku dul Cheikh Kanté mi nga xam ne si lu mu am bu gore woon tan bu gore woon bu ñuy gubali mbaa moo cay ëpp say. Nañ waxante dëgg, na bàyyi Moustapha Cissé Lo bu amee lu muy def mu dem Fatick ga muy milité, mu dem def ko fa te génn ci département bi.
Jaajëf ci bàyyi gi xel, ñu ngi leen sant di leen gërëm ci bàyyi gi xel, waaye itam di leen wax ni mën ngeen abonné ci seen mobile TV Al Azhar Touba, waaye itam mën ngeen télécharger li nga xam moo di application bi ci www.altouba.com. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne itam màggal Touba gi ñu dëgmal incha allah fas yéene nañ ci ànd ak yéen ci ay plateau, ay reportage na mu gën a amee solo incha allah, gën ne rafete itam di ngeen ko mën a seetaan ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di dig daje équipe bi yëpp, Serigne Mor Joxaane, ñoom Serigne Lamine Touré, ñëpp daal ñu ngi leen di dig daje ci mbir yu am solo ci liggéey bu rafet rafet ci màggal Touba ñu ngi ñu dëgmal ci 18 fan ci weerub safar. Ñu ngi leen sant leen gërëm leen dig daje ay bés bi ñu dëgmal. Jërë ngeen.